Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man la Ndeye Anta Diouf, bokk ci mouvement Li Ñu Bokk ak ABK Avenir Espoir. Ma ñëw na di leen présenter suñu candidat Alioune Badara Kébé, di wax nag li nga xam ne jot na ko def ci Grand Yoff, ndax Alioune Badara Kébé nekkoon na ancien international, nekkoon na doon jouer Belgique. Bi mu ñëwee depuis 2014 la ñibbi si Sénégal. Bi mu ñëwee nag gis Grand Yoff ni mu mel, mu ne ah, war naa def dara sama réew. Mu commencé ci social, jóge ci loolu ubbi fi ay centre, def benn centre boo xam ne pour détenus yi la, ak benn centre de formation boo xam ne pour ñuy football la. Nekk président club HLM Grand Yoff, président de l'association Pro Family, nekk aussi président de l'écurie Grand Yoff Mbollo. Ci loolu mu def yëpp, waa Grand Yoff def seeni mouvement, ñëw laaxu ci ginnaawam pour jiital ko. Jiital ko lan? Pour mu nekk suñu maire. Li may wax daal ci Grand Yoff ak Alioune Badara Kébé mooy Grand Yoff ñoo ko soxla, moom du moom, Grand Yoff ñoo ko bëgg, ñoo ko jiital. Li may wax rek, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Damay gàttal rek, bàyyi ko moom, bu ñëwee mu toog neen expliquer bu baax li mu bëgg a def ci Grand Yoff, incha Allah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di kontaan seen teewaay fii ci siège bu feu Abdou Karim Seck mi nga xamante ni sama xarit laa ko tuddee, mu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di doomu HLM Grand Yoff. Tey nag mbégte la, contentement bu mag a mag pour man recevoir leen fii ngeen xamante ni mooy HLM Grand Yoff, fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy suñu candidature aux prochaines élections, incha Allah, au soir du 23 janvier 2022. Yàlla mën ñu may li nga xamante ni moom la Grand Yoff yëpp di xaar si ñun. Alioune Badara Kébé nag footballeur la woon, bëggoon ko nekk ci, Yàlla dimbale ko mu dem armée, génn football Sénégal, servir fii Sénégal, nekkoon sapeur pompier aussi, di football, di football ba Yàlla yóbbu ko bitim réew. Social nag moom dafa bokk ci ñun rek, ndax àdduna moom koo fi gis dañ koy dimbali, muy dimbaliwaat. Ay patriote lañ, dañu ñibbi ci suñu réew, xool naka la ñuy bokkee ci développement réew mi. Moom la biographie bi fi chinois wax léegi ak Anta. Loolu suñu jaar-jaar la. Fii ngeen nekk siège la boo xamante ni ay footballeur ngi fi, ay ñoo xamante ni amuñu fu ñu dëkk, ay yeneen nationalité sax ñu ngi fi dëkk, ñu leen di jàppale, di ci jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Donc defe naa ni élection kenn du ko présenté si ay, kenn du ko préparé si ay weer. On est à 6 mois des élections. Defe naa ni depuis 2014 bi ma ñëwee vacances la comprendre que am naa beneen mission bu ma war a dox lu dul nekk en Europe du football, ndax yàgg-yàgg damay ñibbisi. C'est la décidé arrêter sama carrière, toog sama dëkk, toog sama gox pour liggéeyal sama gox. 7 ans après, defe naa ni normal na population bi mën la porter et normal na yow tamit nga xool ndax attan nga ko pour que ñëpp ensemble ñu mën a bâtir un Grand Yoff meilleur. Ah, merci beaucoup madame. Bon, at bi ñu créé coalition, defe naa ni coalition bi dañ koy waaj, dañ koy créer nii si lañ jëm. Mais quant à que politique moom, politique de développement moom, defe naa ni mun nañ si la ñu yaru, si lañ màgg. Si lañ yaru, si lañ màgg. Donc boobu ba léegi ñu ngi si, Yàlla di ñu si dimbali. Suñu borom xëy na moo ñu tànnal yoon bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nekkul woon lu ñu xalaatoon. Maintenant nag ay patriotes lañu, ay doom lañu, il faut que ñu def ko ak doomi Grand Yoff yi ak doomi Sénégal yi. Leneen li mooy beneen question bi mooy.
Say projet yëpp.
Ok, projet fii ak 2022, defe naa projet yi moom, comme li ma wax léegi rek, ñi ngi si. Mooy secteur bu nekk rek ñu xool lan moo koy mën a développer, parce que sportif yi war nañu am ay terrain synthétique, club yi war nañu am ay club yi nekk Grand Yoff war nañu am ay subvention, ndaw yi war nañ leen wutal liggéey, maanaam anarchie bi am Fu waay neex gaare, fu waay neex taxaw, yooyu yëpp dañ ko war a liggéey. Dañu war a yaraat jikko yi, secteur bu si nekk, gox bu nekk, parce que tey jii war nañu am ay société wala ay comité de vigilance ñoo xamante ni xale yi daaj yi ni toog ci coin yi, amuñu lu ñu def. Bu ñu jógoon, boo leen fayoon salaire boo xam ne ñoom ñooy rond seen koñ guddi, comme ñoom duñ nelaw, dinañ am liggéey. Mun naa ni y a pas mal de choses yoo xamante ni waxtaanee nañ ko pour xool naka la ñuy vraiment développer Grand Yoff. Merci beaucoup si sa question yi. Ñaari muy ñi nekk ci mairie bi, muy comme ni nga ko waxee côté Khalifa, defe naa ni 2014 ku ne gis na ni ñoom laa jàppale woon. J'étais venu en vacances, bi ma seetsee, ñoom ñëpp seetsi nañ ma. Bi ma ñëwee comme outsider, ma ni Grand Yoff kenn du ko jël te nekkuñu arbitre, parce que ñun ñoo fi sonn, ñoo fi dëkk, ñun la nit ñi xam. Kon balaa ñu koy dénk di ko jox ay loxo, il faut que loxo yooyu mu ñëw waxtaan ak ñun, lan mooy programme am ak lan la bëggal Grand Yoff ak fan la mën a jëme Grand Yoff bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ni bu yokkoo tamit barewul. Bi ma waxtaan ak ñoom ñëpp, d'accord ak Khalifa. Li ma d'accord ak Khalifa mooy il faut ñu jàppale ko, parce que dafa bëgg li yeggale liggéeyam la bëggoon yeggale au niveau de Dakar. Te wax dëgg Yàlla dañ ko indiloon premier ministre muy Mimi Touré, enjeu bi metti woon na si moom. Bi ñu waxtaanee, mu ni lépp luy sport ak social dina ko teg sama loxo ci comme ci loolu laay dox. Ma campagnal ko physiquement, parce que mën naa ni 2014 laa arrêté sama carrière internationale, sama carrière professionnelle, ndax vacances kese laa ñëwoon. Maa ngi doon jouer première division Danemark. Mën naa ni sama bàyyi football ci loolu la jaaree, parce que gëm naa ni dafa am beneen mission bu ma war a dox Grand Yoff bu dul nekk à l'étranger du football. Dama war a toog sama dëkk, jaamu Yàlla ci nit ñi. Donc bi ma ko defee, campagnal ko, def ci li ma si war a def yëpp, porte à porte, def si sama doole, def si sama kattan, def si sama xam-xam, ànd ak population bi, Yàlla may ñu ndam. Ah, Yàlla mi dara tëwul tax li ñu waxante woon, peut-être que amoon na yéene pour social ak sport bi ma waxoon, mais antuwul. Mais jàngal na ma. Jàngal bi mooy j'ai sillonné, jàngal bi mooy je suis resté, jàngal bi mooy j'ai appris. Xam naa fi ma nit ñi teg, xam naa lan la ñuy xaar si man, xam naa ndax mën naa ko wala mënuma ko, même bu dee Yàlla rek moo matal. Amul bi mu nekkee, bi mu ma toog ay années gisante wuñu. Bi mu nekkee, bi mu ko jàppee mu nekk prison, ma seeti ko en tant que doom. Bi ma ko seetee en tant que doom, kaddu yu mu njëkk génne si gémminam mooy: "Il est temps que Grand Yoff ñëpp jàppale la." Kaddu yu mu njëkk génne si gémminam mooy: "Il est temps que Grand Yoff ñu ànd ak yow." Loolu la ma wax. Ma ne ko dama la seet si rek en tant que doom, parce que doom laa. Bu sa waajur nekkee ci tolof tolof, yoon la nga seeti ko. Donc defe naa ni loolu moo ma lié ak Khalifa, mu nekk sama papa. Seeti naa ko ñaari yoon en prison. Bi mu génnee seeti naa ko. Barki démb ci dëj bi ña ngi fa woon, ñu koy jaale suñu yaay ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Mouvance présidentielle nag bi nga tudd léegi, mun naa ni ñun ay ndaw lañu yu wéeruwul fenn fudul Grand Yoff. Quand j'ai vu le président de la République Macky Sall, li ma njëkk wax mooy: Yow lu tax nga bëgg Grand Yoff? Man Grand Yoff laa am, man awma leneen lu dul Grand Yoff. Su ngeen gisee muy présidentielle wala lu nekk lu ñëw rek, ñu ni ma fan lañ jëm, ma ne man bokkuma. Ñu ni ma kan ngay àndal, ma ni kenn, parce que man Grand Yoff laa bëgg. Bay nag si say wowi tànk, dañuy commencer fi ñu dëkk ba pare, peser suñu bopp, xool ban liggéey la, parce que nit ki looy def da nga koy commencer sa biir kër. On a envie de changer notre pays, mais Alassane, dañ koy commencer fii ñu dëkk. Mun nañ ni tey social bi ñuy wax yamul Grand Yoff rek. Yéen, yow Alassane, ànd nañ bataille suufu pont yi, ànd nañ feneen ak feneen depuis année yi ma doon ñëw vacances. Mais tey dañuy commencer d'abord suñu localité, xool nañ lañ koy développer.
Xool nan lañ koy changer pour war a mën a yeneen jeunes yi nekk ci yeneen gox yi mën ci roy pour leneen. Donc tey ñun exclure ñu dara, mais tamit képp ku bëgg ñu jàppale pour lu war a mën a développer Grand Yoff, ñun ubbil nañ la suñu ay bunt.